Mbokk yi, salaamaaleykum. Beneen yoon ñu nuyati leen fii ci Thiès TV, waaye tamit nuyu leen ci Thiès 24. Donc mbokk yi, li nga xamante ni nii moom mooy màggal gi tey la, mooy nekk le 26 septembre. Mu nekk bés bi nga xam ni bés boobee la Serigne Touba Xaadimul Xadim jógee woon ci géej gi, newee woon ñi nga xamante ni nii ñoom ñooy jaam ñi, nanu ko santale borom bi moom Xaadimul Xadim. Cant gi nag nu ne la nu koy sante, maanaam sa doole ak lépp noo ko mën a sante rek, sant Serigne Touba, li ko dooree ci ganaar ba ci gëléem, noo ko mën a defee rek noonee nga koy sante. Mbokk yi, tey jii nekk bés bi nga xam ne mooy bésu màggal Touba, mu nekk nag ñu ñëwati Thiès TV ànd ak Thiès 24, ñu fas yéene leen a dëgtal tey lépp loo xamante ni nii rek ambiance la ci màggal gi, waaye tamit dëgtal leen lépp loo xamante ni nii rek lu leen war la ci màggal gi, loo xamante ni nii yéen war ngeen ko gis ak li nga xam ne moom ngeen namoon fii ci Touba, tey ngeen koy gis ci Thiès TV, waaye tamit di ngeen ko gis ci seen site internet, la meilleure des sites internet, muy Thiès 24. Ay ca kon mbokk yi, bu ko defee rek Papi Seydi ci waxu bi, ma ànd ak sama caméraman, bu ko defee ak sama caméra woman bu ñaawul bi Awa, ñu dem rek àgg ci jumaa ji, ma wan leen gars yi ni ñuy ziyaare ci bésu màggal gi, waaye tamit wan leen ambiance bi nga xam ni moom moo am fii ci Touba. Aca kon bu ko defee ma ànd ak sama caméraman ñu dem.
Liggéeyub Sëñ Bamba la ñor Seex Muntaxa.
Yow nan nga tudd?
Man Modou Pen laa tudd.
Modou Kan Pen. Modou Pen, fan nga jóge ñëw Touba?
Dakar.
Dakar nga jóge ñëw fi. Nan nga gisee màggal gi ren?
Non, màggal wax dëgg Yàlla am na tawfeex daal, wax dëgg Yàlla ay ngëneel daal lañ si gis daal, wax dëgg Yàlla. Waaw, te gars yi organisé nañ, waaw, gis nañu ñuy topp tey rek bu ko defee kenn du sonn, buréel du am, dara du am. Waaw, da ngay jaar si yoon rek fekk si barab sëñ bi siyaare, jaare noonu génn si beneen porte bi, say morom dugg. Waaw, wax dëgg Yàlla daal kontaan nañ daal, Sëriñ Tuubaa ñu tax a jóg, moo ñu tax a déplacé wu ñëw ba fii. Waaw, métti na, mais métti bi moo gën quoi, ndax métti bi yëg-yëg bi si la ne. Waaw, bu méttiwul rek du neexut, warta yomb daal. Waaw, daa war di métti daal.
Ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi.
Aca kon ku baax, maa ngi lay nuyu.
Ci xasida yi rek.
Yow noo tudd?
Mën a bëggee.
Biram Diouf, fan nga jóge ñëw Touba?
Diourbel.
Diourbel nga jóge ñëw màggal si. Nan nga gisee ren màggal gi?
Maa contentement rek, contentement bu baax a baax. Di sant Yàlla julli ci Yonent bi, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di ko gën a sant rek saa su ne, ñuy gën di yokk ak ndam ak mbégte rek saa su ne ci barke Yonent Yàlla Muhammad.
Nuyu.
Maa ngi lay fay.
Yow nan nga tudd?
Man Mor Faye laa tudd.
Mor, sëñ Mor, fan nga jóge ñëw Touba?
Maa nga jógee dëkk bu ñuy wax Mbaye. Waaw, si ginnaaw Diourbel noonu laa jógee ñëw màggal si, waaw. Waaw.
Noo gisee ren màggal?
Ah, màggal gi de moo ko gisee moom, wax dëgg fa Yàlla taw na, neex na moom, ndax wax dëgg fa Yàlla ndax xumb na, bari na mbooloo, te wax dëgg tubaarkàlla neex na. Waaw, ndax nit ñi wax dëgg heure bi daaw nii melutoon nii daaw, ndax ren moom bu melee nii rek kon dañuy gën a sant Yàlla bu baax a baax, bor sant yi borom màggal gi bu baax a baax, dëgg fa Yàlla, waaw.
Papa, nan nga tudd?
Birama Fall.
Birama?
Birama Fall.
Ibrahima Fall. Sëñ Ibrahima, nga ñëw fii ñu fekk la ci Touba. Fan nga jóge ñëw ci Touba?
Dama jóge Louga quoi. Louga, Louga.
Louga loo. Noo gisee ren màggal?
Vraiment ak bëri na nit daal. Te neex na lool daal. Te xéewal yi bëri na daal. Te yaakaar naa te suba xiin na ñaar xiin yoo xam ne, suba xiin na ñaar xiin yoo xam ne ñu bëri yaakaar na day taw. Muy ne lii du taw. Parce que lii màggal gi du yàqu. Te màggal gi màggal gu neex la ñu. Taw moom du fi am. Féex rek. Waaw.
Xewal li bari na.
Xéwal li bari.
Waaw waaw.
Jërëjëf.
Jaajëfal ko bu baax, ñu dem.
Alaaji Sëñ Seex Jëmb, murid yi seen xel dal. Mbàkke li ma lay ñaan mooy nga yàgg fi te wér, Mbàkke, murid yi seen xel dal.
Nga yàgg fi te wér, Mbàkke, murid yi seen xel
Baay Faal yi seere nanu Alaaji Sëñ Seex Jëmb, murid yi seen
Mbàkke li ma lay ñaan nga yàgg fi te wér, Mbàkke, murid yi seen xel dal.
Jarama jàlle noo yow Seex Muntaxa, liggéeyub Sëñ Bamba la ñor Seex
Masque nekk ci ban daayira?
Xidma Masalikul Jinaan laa nekk.
Yéen daal, yéen bu at bu jot dañuy gis nii ngeen di def nii ci màggal gi. Nan nga gisee ren màggal gi? Loon ci mën a wax liggéey bi ngeen di def?
Ah, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di ñaanal sëriñ bi Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waa liggéey bi de ñu ngi ci kaw, métti na méttiwul daal. Xam nga ni ñuy dafa différence ñi ñuy ñëw, ñeneen ñi da ngay wax ak ñoom ñu gëdd la ak yooyu noonu, mais da ngay dawal compréhension tuuti rek, nga ànd ak ñoom ak dal ak teey.
Mbooloo mi liggéey ci jumaa ji dana jafe lool.
Waa, dina jafe na moom, jafe na moom. Xanaa di ko muñ rek, di ko muñ, di xam ne loolu la la Yàlla jox, te ndaw ci ndigal ngay doxee daal, da ngay ànd ak dal ak teey, nga ànd ko ak nit ñi daal, waaw.
Police baa ngi nii, bu la fekkee ngay wuti masque dana la rey. Doxal aca laggal. Ah, lu may def, xale bi dama am fatt waay, ma tourné gis ko boppam bu rëy bi. Ah waay.
Dox dem, dox dem, dox dem.
May ko mu ñëw.
Baye Fall, na nga def?
Waaw, ñu ngi lay siyaar bu baax.
Baye Fall, noo tudd?
Man Cheikh Mamadou Lamine laa tudd.
Sëñ Mamadou Lamine, fan nga jóge ñëw Touba?
Man Pire laa jóge.
Nan nga gisee ren màggal gi?
Ah, xanaa taw feexe lool, ndax wax dëgg Yàlla sëriñ bi ay jëfam du niil, ay jëfam saa yoo xëyee day gën di yokk, ndax sun borom moo ko defal loolu, ndax léppam Rasulullaay la, tey lu mu am Rasulullaay moo ko may, ndax moom Sëriñ Tuubaa daal wax dëgg Yàlla amuñu ak payam. Ñàkk ko woon a ñàkk koo xam sax wala ñàkk a ñëw ci ak jëfam dalul lu loo xam ne lu lay lii, ndax Sëriñ Tuubaa lim nu defal wallaahi ku nu ko mënaloon doonu ko yéene, ndax mooy fekk fu dara nekkul mu def fa dara. Sëriñ Tuubaa mooy fekk ku xeebu mu yëkkati ko fal ko ba ban fonk ko ngir jëmmam, ne lépp li ko may rek mooy bëgg Rasulullaay, fonk Rasulullaay, léppam di Rasulullaay moo ko may lii. Xolam mbooloo mi ñu toll rek, lépp sant rek.
Jaajëf. Sama yaay, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Yaay booy, noo tudd?
Mata Si laa tudd.
Mata Si, mama, fan nga jóge ñëw Touba?
Mbuur laa jóge.
Mbuur, noo gisee ren màggal gi, mama?
Ah, màggal gi macha Allah, xanaa kontaan rek, xam ne daal wax dëgg Yàlla gars yi takku nañ daal, am nañ pas-pas, wax dëgg Yàlla ñëw nañ daal ziar si, waaw.
Ci ziar bi nii, rang bi ngeen rang, ndax mettiwul?
Waaw, man de maa ngi doog a ñëw nag, metti na moom, waaye dara yombul, lépp sëñ bi rek. Waaw, lépp ngir sëñ bi rek.
Na soppey Seex Muntaxa, kennal gi nga kennal Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba ay Mbàkke, murid yi seen xel yi dal ci Seex Muntaxa. Mbàkke moo waral murid.
Soxna si, maa ngi lay nuyu. Waaye yaay booy, na nga def?
Maa ngi fi doom.
Yaay booy, noo tudd yow?
Man Astou Fall laa tudd.
Fall Njaga Yaaram. Yaay booy Astou, foo jógee?
Gambi.
Gambi nga jógee? Laay, kii waa Gambia la. Fan ci Gambia?
Maa ngi jóge Dipakunda.
Dipakunda, ah, foofu neex na. Yaay booy, noo gisee ren màggal gi?
Ah, man saa su ne ma ñëw, waaye ren de moom dëgg Yàlla moom tey laa dama gën a jommi, ndax màggal gi moom xéewal la Serigne Touba am rek. Saa su nekk rek xéewal gi day yokku rek. Wallaahi wallaahi tallaahi. Saa su ne rek.
Mbaa toppatoo nañ leen?
Bu baax. Mberde bi neex na, jàmm am na fi. Te at bu jot incha Allah noonu lañ koy doxale.
Wax waa Gambie?
Ba xanaa wax waa Gambie rek de, màggal gaa ngi ne waroon nañoo mën a ñëw ñoom ñu buubu ñëw, ndax xéewal gaa ngi fi. Waaw, jeex na.
Jërëjëf yaay.
Baay Faal yi seere nanu Alaaji Sëñ Seex Jëmb, murid yi seen Jarama jàlle noo yow Seex Muntaxa, liggéeyub Sëñ Bamba la ñor Seex Muntaxa.
Sama yaay, yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Sëñ bi, maa lay ziar.
Yaay, noo tudd?
Man Astou Ngom laa tudd.
Mama Astou Ngom, yaay, fan nga jóge ñëw fii Touba?
Man Fass Boye laa jóge.
Fass Boye ca carotte ga ak nawe ga.
Waaw.
Yaay booy, noo gisee ren màggal?
Neex rek, neex rek. Wax dëgg Yàlla neex na moom.
Màggal gi neex na.
Sant nañ bay sikkar. Jërëjëf Sëñ Touba. Yeneen ko teewee di yoon yu bare bare bare. Lépp lu fi nit ñaan, yal nañ ko su borom nangu. Ci barke yonent bi, ci barke weeru safar wi.
Xanaa da ngaa sonn toog nii?
Sonn naa, dama war ziyaare ba pare. Toog nag dal ba pare dooru demaat nag delluwaat ca makkaan. Yéen na Yàlla defal jàmm ñu fekk déwén. Yéen tamit ñoo leen di jaajëfal. Seen liggéey rafet na. Yéen Yàlla defal jàmm ci barke Seexul Xadiim. Jërë ngeen jëf.
Gëm nan ko, sopp nan ko Seex Muntaxa. Sopp Seex Muntaxa jarama jàlle noo yow Seex Muntaxa. Yow Seex Muntaxa. Liggéeyub Sëñ Bamba la ñor Seex Muntaxa. Bi safinatan bi kullil janna. Muntaxa, ndaw ñi xettali leen, mag ñi jàllale leen, mag ñi jàllale leen, nga àggale leen, yaa di Seex Muntaxa. Muntaxa, Muntaxa. Nan ko sopp, nan ko Seex Muntaxa. Seex Muntaxa te naan ci xasida yi rek.
Ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi. Ci xasida yi rek seen ko mën a bégale.
Seex Muntaxa. Muntaxa, Muntaxa. Nan ko sopp, nan ko Seex Muntaxa. Fi Yàlla te naan ci xasida yi rek. Bégum Sëriñ Tuuba. Bégum Sëriñ Bamba la ñor Seex Muntaxa. Ana soppe Seex Muntaxa. Nan ko sopp, nan ko Seex Muntaxa. Seex Muntaxa, kennal gi nga kennal Sëriñ Tuuba war. Sëriñ Tuuba war. Ay Mbàkke, murid yi seen xel yi dal ci Seex Muntaxa. Kennal gi nga kennal Sëriñ Tuuba. Tuuba, Tuuba, Tuuba. Murid yi seen xel yi dal ci Seex. Ana soppe Seex Muntaxa. Kennal gi nga kennal Sëriñ Tuuba war. Sëriñ Tuuba war. Ay Mbàkke, murid yi seen xel yi dal ci Seex Muntaxa. Kennal gi nga kennal Sëriñ Tuuba war. Mbàkke moo waral murid yi ay ca Seex Muntaxa, murid yi seen xel yi dal na ci Seex Muntaxa. Seex Muntaxa, murid yi seen xel yi dal na ci Seex Muntaxa. Seex Muntaxa, murid yi seen xel yi dal.
Voilà, mi ngi noonu. Ñu nekk nag fi nga xam ni mooy ci biir jumaa ji. Fii la gaa yi di rang di dugg see. Gis nga ni ñu ko organiser, jigéen ñi ñooy jaar ni, soxna yi, maanaam góor ñi jaar ni. Mu nekk organisation boo xam ni bu jaar yoon la, bu ñu def fii ci jumaa ji, ci biir jumaa ji. Noonee lañ ko defee ci biti, noonu lañ ko continuer ba ci biir. Donc ñi nga xamante ni tamit ñoom ñoo nekk ci rang yi, du tee ñu daal di àgg ci ñoom, daal di waxtaan ak ñoom. Ku baax ki, maa ngi lay nuyu.
Naka tey?
Sant bu baax. Fan noo tudd yow?
Seydou Tunkara.
Seydou Tunkara, fan nga jóge ñëw fii?
Laa jóge ñëw.
Suñu waa dëkk la. Sëñ Seydou, nan nga gisee ren màggal gi?
Waaw, sant Yàlla bu wér a wér. Lii moom taw féex rek la. Waaw, dugub bi yombal nañ ko, màggal nañ ci jàmm, ñëw fekk ci jàmm, alhamdulilah. Sant Yàlla bu ñu ngi dolli ziar nii di dem di ziar yi. Waaw, di dugg ci bërëb bu mag bi incha Allah. Waaw.
Ayca, ma jàkkaarloog Baye Fall yi. Baye Fall yaa ngoog, waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Boo gisee laxasaay yi sax nga xam ne ñii ñooy Baye Fall dëggantaan. Ku baax ki Fall, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay doon ziar bu baax.
Nan nga tudd yow?
Man maay Moussa Diop.
Maam Moussa Diop, fan nga jóge ñëw Touba?
Man maay jógee Dakar ñëw Touba. Waaw, ci yar magal bi alhamdulilah.
Waaw, kontaan rek saa su ne si waa si magal bi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. Nga xam ne si maam Bamba moom lu mu def si ñun rek mënuñ koo fay. Waaw, lu ñu def fii it dañ koo xeeb. Waaw, di ñaan Yàlla rek, yal nañu Yàlla boole dimbali ñun ñëpp daal, mboolem Baay Faal yëpp yal nañu Yàlla boole dimbali bu baax a baax, ñu am jàmm. Waaw, ñëpp ku ñaan rek yal na ñaan bi nangu, yal na Serigne Touba nangu lépp. Waaw.
Ayca, mi ngi noonu. Ba tey ñu ngi ci rang bi, rangu góor ñi. Ba tey ñu waxtaan ci ak ku baax ki. Ku baax ki, na nga def?
Maa ngi fi.
Nan nga tudd?
Vieux Niang.
Vieux, fan nga jógee ñëw Touba?
Maa ngi jógee Yaraax quoi.
Ok, nan nga gisee ren màggal gi?
Alhamdulilah, sant rek, sant rek, kenn du sëriñ bi, sant rek.
Màggal gi ak bu daaw par rapport ak daaw.
Waaw, bii moom macha Allah quoi, nit ñi bëri nañu, amul yenn coono yi, macha Allah quoi. Parce que man heure bi daaw mu fekk ci heure bi fii quoi. Balaa ngay mën a dugg da ngay sonn, mais ren moom macha Allah. Waaw, baax na, jaar na yoon macha Allah.
Ayca, mi ngi noonu. Ba tey ñu nekk ci ñoom rang bi, waaye nag dañoo war a waxtaan ak yaay faal yi tamit, ñoom ñi nga xam ni ñu ngi ci rang yi. Donc bu ñu sañoon ñu am ci kenn mbaa ñaar koo xam ni daanu mën a wax ak moom ngir mu leeralal ñu lenn rek ci mbir yi. Soxna si, baal ma tuuti, ñaari baat di nga dem kaay. Aha, ñoom ci bi ci.
Seex Muntaxa, kennal gi nga kennal Serigne Touba war. Serigne Touba war. Ay Mbàkke, murid yi seen xel yi dal ci Seex Muntaxa.
Kennal gi nga kennal Serigne Touba.
Touba, Touba, Touba.
Murid yi seen xel yi dal ci Seex
No soppey Seex Muntaxa, kennal gi nga kennal Serigne Touba war.
Serigne Touba war.
Ay Mbàkke, murid yi seen xel yi dal ci Seex Muntaxa.
Kennal gi nga kennal Serigne Touba waral.
Mbàkke moo waral murid yi ay ca Seex Muntaxa, murid yi seen xel yi dal na ci Seex Muntaxa.
Seex Muntaxa, murid yi seen xel yi dal na ci Seex
Muntaxa. Seex Muntaxa, murid yi seen xel yi dal na ci Seex Muntaxa.
Seex Muntaxa, murid yi seen
Mbàkke, li ma lay ñaan nga yàgg fi te wér. Mbàkke, murid yi seen xel
Mbàkke, li ma lay ñaan
Wo
seen xel yi dal na ci Seex Muntaxa.
Alaaji Sëñ Seex Jëmb, murid yi seen xel yi dal
na lay ñaan Mbàkke,
li ma lay ñaan.
Lu ci mel ne takk der yi du ñuy nangoo wax ci télé, ndax ñoom xëy na seen lépp ndigal la, ci ordre la ñuy wéy, moo tax du ñuy nangoo wax ci télé. Waaye nag ba tey jàpp leen ne rek ñu ngi fii ci biir jumaa yi Touba. Gis ngeen ni ko nit ñi di defee, di ñëw di ziar. Tubaarkàlla, macha Allah. Rang bi gis nga fii nii ñaari rang la ñu def, benn bi bu góor ñi, ñaar yëpp ay rang yi góor la. Li ko waral nag mooy affaire yi ren organisation bi dafa jaar yoon, tarkalla. Ba tey yéen a ngi ñuy bàyyi xel ci Thiès TV ak Thiès 24, seen site préféré. Donc ñu daal di biir rek dem, waaw, waxtaan ak ñi nga xam ni ñoom ñooy ñii ñëw di ziar si. Xëy na dinañu am kenn ci ñi nga xam ni ñoom ñooy membre d'organisation bi, bu ko defee ñu mën a waxtaan ak moom, mu xamal ñu tuuti ci li nga xam ni mooy ziar bi ñu ñëw di def si fii ci jumaa ji. Baay, na nga def? Baay booy, nan nga tudd?
Babacar Mbaye.
Papa Babacar, fan nga jóge ñëw Touba?
Nga bàyyi ko fële fi ñuy wax boori Dimisqa. Dimisqa, Dimisqa.
Ah, côté Jimisxa.
Fële nu mu tuddati waay.
Louga.
Déedéet.
Ndar.
Déedéet, mu ngi fii Missira.
Missira, ah, foofa sori na. Baay, nan nga gisee ren màggal gi?
Màggal gaa, sant Yàlla rek, wax dëgg Yàlla, sant Yàlla rek, ñaan Yàlla yokk ko rek saa rek baatin. Waaw, Yàlla sëñ bi Yàlla fayal ñu ko, ndax moom wax dëgg Yàlla mbaaxam moom foo ko natt rek romb na ko. Sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Waaw, moom day moom mi ngi tolloog buñ jógee pas-pas ak yéene rek moo ñuy andi. Waaye du càggeen man-man. Waaye nag ku baax moom lépp loo sonn ci moom rek ëpp na ko. Waaw, incha Allah, lépp loo sonn ci moom rek ëpp na ko. Daanaa dégg mu wax mu ne coono bi lu métti métti da leen fàttaliku la ma dajoon. Ku ko ci fàttaliku rek loo ci daje rek da nga ko mën a muñ. Loolu daanaa dégg ñi mu di ko wax. Incha Allah, waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Mi ngi noonu, ñooñu it dañoo bokk ci ñiy ziar. Lii yëpp dafa bokk ci liy jëmmal bés bi nga xam ni moom mooy 18 safar. Waaye nag bu leen fàtte ni am na ci ñoo xam ni ñu ngi ci rang yi war a ziar. Ñoom it daanu wax ak ñoom, daanu jokkoo ak ñoom ci lu bari, lépp rek ngir jëmmal li nga xamante ni mooy màggal gi. Man de ci mbiru organisation bi rek, bu ko defee ñu mën a yeewee ko dem liggéey ci. Ah, kii nii, waaw.
Bu baax.
Tur bi?
Ousseynou Thiandoum.
Ousseynou Thiandoum, ñu gis organisation bi ren màggal gi ñëpp di ko rafetlu, macha Allah. Nan ngeen taxawoo ren ci màggal gi?
Waaw, ñu ngi siyaar ñëpp di baalu àq bu baax. Ñu ngi bokk ci daara bi nga xam ne mu ngi tudd daara Xafu Xafaar. Jëwriñ Saer Ndiaye moo nekk suñu njiit. Organisation bi yàgg nañ ci, ñu ngi ciy bëgg a def ay fan. Mbooloo mi yëpp jàpp nañ ci. Ñii di ñëw di siyaar tamit ñu ngi dimbali ci li ñeen wax ñu ngi koy def. Kon loolu moo ñu gën a noppal ci liggéey bi. Waaw, loolu lañ ci mën a wax.
Waaye comme dañoo gis nit ñi ren ni ñu rafetloo organisation bi te xamuñu lan moo tax, maanaam ren dafa gën a jaar yoon, sëñ Ousseynou.
Waaw, mbooloo mi gën naa bëri, mbooloo mi nga xam ne ñooy liggéey gën nañoo bëri. Waaye comme ni ma la ko waxee sànq rek, ñii di ñëw di siyaar gën nañoo xam dëgg-dëgg ñun lu ñeen di jëriñ. Loolu moo waral liggéey bi gën a yomb si ñun, parce que léeg-léeg dinañ am ñoo xam ne du ñu xam lan la ñuy liggéey, waaye dinañ am ñoo xam dinañ xam lan moo tax ñu nekk fi ñoom, parce que ñun ñoom ñoo tax ñu ne fi, te lépp lu ñu def ngir jëmmi sëriñ bi rek la. Yaakaar ñu si dara, sëriñ bi rek lañ ci yaakaar, te sëriñ bi mu ngi ñu ciy dimbali bu baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi siyaar bi.
Jërëjëf. Kon Kàddu yu mujj yi, lan ngay dénk askan wi nga xam ne ñoo lay seetaan te war a ñëw fii?
Jërëjëf. Waaw, xanaa gën a maanaam ndigalu yi nga xam ne moom lañ joxee ci dëkk bi, ñu war ko rek, ñu xam ne dëkk bii moom la ñu yaakaar te moom la ñu am. Nit fi ngay defarloo, boo fa yàqoo fooy defaroo, loolu day nekk kéemtaan. Nan jël suñu lépp jox ko Sëñ Tuubaa te xam ne ki ñu àndal foolu. Kon nag daa am lu ñu war a doxee. Ñu ngi jégalu bu baax, bu jubee rek ngeen xam ne sëriñ bee ñu dimbali, waaye bu dëngee ngeen xam ne waxi su ndigalu maanaam kàddu doomu aadama képp la. Ñu koy jégalu bu baax a baax.
Mi ngi noonu, gis ngeen mbiru organisation bi nii la demee, ñoom ñoo ko yor, adduna bi yëpp di ko rafetlu ndax ren liggéey bi ñu teg, macha Allah, yal na ko Yàlla gën a jëmale kanam. Jërëjëf. Booy xoolal fii ni mu rafetee booy.
Muntaxa kennal gi nga kennal Serigne Touba war.
Serigne Touba
ay Mbàkke murid yi seen xel yi dal ci Seex Muntaxa.
Kennal gi nga kennal Serigne Touba.
Touba, Touba, Touba.
Murid yi seen xel yi dal ci Seex.
Am na soppey Seex Muntaxa, kennal gi nga kennal Serigne Touba war.
Serigne Touba
ay Mbàkke murid yi seen xel yi dal ci Seex Muntaxa.
Kennal gi nga kennal Serigne Touba
Mbàkke moo waral murid yi ay ca Seex Muntaxa, murid yi seen xel yi dal na ci Seex Muntaxa.
Seex Muntaxa, murid yi seen xel yi dal na ci
Seex Muntaxa. Seex Muntaxa, murid yi seen xel yi dal na ci Seex Muntaxa.
Seex Muntaxa, murid yi seen
Mbàkke li ma lay ñaan nga yàgg fi te wér. Mbàkke murid yi seen xel
yi lay ñaan
Wo wo wo.
Seen xel yi dal na ci Seex Muntaxa.
Alaaji Sëñ Seex Jëmb, murid yi seen xel yi dal na
lay ñaan
Mbàkke li ma lay ñaan mooy nga yàgg fi te wér. Mbàkke murid yi seen xel yi
dal na ci Seex Muntaxa. Nga yàgg fi te wér
Baay Faal yi seere nanu Alaaji Sëñ Seex Jëmb, murid yi seen Muntaxa.
Mbàkke li ma lay ñaan Yàgg fi te wér Mbàkke.
Wa wa wa.
Murid yi seen xel yi dal na ci Seex Muntaxa.
Seex Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér, barke borom Touba.